Misaal nga sànq lu mel ni jëfu jumaa ji, ñu xam ne jëfu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo si njëkk, te mel na ni fi mu ne nii jumaa jeeg xasida yi ak lii di ndogu yi rek daanaka ñoo si des si ndigal goo xëy ni gis nañ ni si Serigne Touba la jógee.
Waaw, nde yëfi jumaay ji de moom ci lu wér ndigalal sëriñ bi la, nga xam ni ndigalal murit yëpp la, ñëpp war cee jariñu. Wax nañu it nga xam ni tubaab yi ñoom bi ñu leen ko waxee, nga xam ni ñoo fi nekk war a joxe autorisation, war a yombalit lii indi matériel bi, ndax ku tudd jumaa da nga tudd fer, da nga tudd ciment, te loolu il faut ca yooyu jamono yaakaar naa ni li tubaab bi def moo gën a jàppandi, ndax booba technologie tubaab yi ci seen bopp yegg ci di am ay camion yoo xam ne dañ doon chargé Ndakaaru di ñëw, développé gul ba yegg si foofu. Waaye nag kon indi saxaar mooy gën a jàppandi. Saxaar gi it booba fekk na mi ngi dem Bamako di dikk Dakar ndax colonisation bi. Waaye nag kon embranchement bi war a jóge Jurbel dikk Touba, loolu moom la tubaab yi jëkk xamal sëriñ bi ne ko moom, sëñ Modou Moussa ne ko moom bu fekkee du mën a nekk, loolu du mën a nekk parce que matériel bi loolu rek koy mën di indi. Defe woon nañ ni sëñ Modou Moussa du ko mën a def, waaye ba mu ko waxee Cheikh Ibra ñu dal di sóobu. Lañu appalan yeggu ca, ñu gas ko ba mu yegg si. Mu mel ni kon ñoom miracle la ci ñoom, foogu ñu woon ni doomu aadama dana mën a def liggéey bu réyee noonu, réussir ni te gaawee noonu. Waaye loolu booba fekk na yoonu murit moom yegg na foo xam ne fii ak Pastef yi lii bëgg-bëgg sëñ bi rek la ñuy déglu. Buñ ko déggee rek te nit di ko def, loola dana gaaw.
Muy gas raay lu toll lu ëpp si 50 kilomètre ba mu dugg si Touba, diggante Njaareem ak Touba.
Waaw, diggante Njaareem ak Touba moom yaakaar naa ni 50 yooyu ngay wax ci ay kilomètres foofu lay toll. Waaw, wax nañu ne nag bi nga xamante ni gas nañu ba bay weesu Dala la fi Cheikh Ibra ñëw. Loolu nag kon dafa mel ni ci 1930. Waaye bi mu fi ñëwee, xam nga doo wax fi nga tàmbalee ak fi saxaar gi yegg see Tuuba. Ngas mi lañu sasoon murit yi ndax moo doon seen wàll. Bi ñu defee ngas mi ba noppi, liggéeyu technique bi ci war a topp moo di indi matériel bi, placer raay bi, di ko def nag ba mu yegg. Looloo tax kon Cheikh Ibra bi ñu tolloo foofu mu ñëw laaj na peel, nee ñu tibb sànni, tibb sànni ñetti yoon, ne ah léegi ma mat góor nag de. Laaj leen, ah doom nit akum tofam lu ñuy magaatee, ñu ne ko danañ wax ñetti at de. Mu ne ah waaw waaw, wax ngeen dëgg, loolu la ma sëñ Bàmba magee, lee ma mat góor. Léegi te booba moom mi ngi xamal nit ñi ne day tàggatoo. Ci histoire bi tubaab yi bind nag ñoom 1932 la raay bi yegsi, waaye loolu muy teg raay yi ba mu yegsi, saxaar gi daw ci dikk. Waaye gas bi ñu doon def lu murid yi moom génnul, dégg nga, moom at ma moom mu jeex. Waaw, at ma at moom lu ca tegal moom rek xam naa ne 30 moom jeex na. Waaw, ndax bi nga xamante ni Cheikh Ibra dem na, man dama gis benn livre boo xam ni booba damay nëxalantu di jéem a jàng ay ABC kii yëf, histoire du Sénégal la. Am na sax fooy bu mujj boo xam bi carte géographique ba ma nga ci, waaye raay bi mi ngi yegg ci 1932. Waaw, kon mu mel ni booba nag la circulation bi door a mën a kii. Loolu mooy achèvement bu wér a wér, effectif boo xam ni li ñu doon bëgg nag mi ngi ñëw, saxaar gi mën a ñëw indi marchandise yi di dellu di jël nit ñi di dikk. Waaye amaa nag gas gi moom, natt bi gas ko mu yegg si, nga xam ni yéen moom li main d'œuvre waroon def di Ci doole loola mat na, li ca des nag technique bi la. Loola moom 32 la yegg.
Di sëñ Fallou dañu ko doon leeral léegi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom dafa déggoon Cheikh Ibra daal. Waaw, sëñ Fallou.
Dama mas a jóge fii boobu, defe naa ni 1975 la, ndax mel na ni Laaji Lamine Guèye nekkoon président Assemblée nationale booba day door a faatu. Du ma fàtte tàgge yu bari yañ ca doon def. Ma dem, ma jóge fii de fekk sëñ Fallou fii ci këram gi. Ma ñëwee nuyu ko, nii ma toogi ci fauteuil bi ni laa ko fekk mu toogee ni cib lal. Sëñ Modou Bousso Dieng toogee nii ci suuf, wéeru ci lal bi. Man nii laa tooge. Sëñ Ousmane Bousso, sëñ Baye Mbaye Ndaw ak keneen koo xam ne fàtte naa nu mu tudd, ñu ngi fi. Sëñ Fallou nag booba aw këyit la yor di ko jàng. Këyit wa léeg-léeg mu tudd tur, sëñ Modou Bousso Dieng ne ko kooko de xawma ko. Sëñ Fallou ne ko kii mënoo koo xam, kii faatu na boobu judduwoo. Léeg-léeg mu tudd aw tur, mu ne ko kooku de xam naa ko, mu ne kii mën koo xam, bi mu demee yàggul. Ba këyit wa noppee, sëñ Fall ne ko ca yooyee jamono ñii la ma Yàlla booleeloon, ma boole leen nag ak la ñu liggéeyan ak saa jëm, nu dem nag ci sëñ bi, ma jox ko ko. Xam naa loolu mooy li ñuy wax ne sëriñ Fall, sëriñ bi dafa waxoon sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou, sëñ Mor Roqee Bousso, ñi ne leen li fi ne ak bokk du ko may, ak xaritoo du ko may, ak njureel du ko maye. Muy ñetti yoon ñu ne ko mu Mbàkke loolu lu koy may, mu ne xanaa def ni Ibra Fall def. Xanaa kon kooku feddali na la Ibra Fall def fa Mbàkke Kajoor ba sëñ Ndaam mii nettali ko. Sëñ Fallu ne sëñ Moodu ma ko joxee sëriñ bi ni ko ñii de la ma Yàlla booleel ci sa barke, lii itam ñoo ko liggéey ak sa jëmm ji lépp nag jox nañ la ko. Waaw, muy kon jébbalug sëñ Fallu. Léegi nag bi sëñ bi dencee kayit wi nag, ñu nodd ci jumaay ji. Bu ñu noddee ba nodd gi dal, mu ne ma gees ne Baay Faal bi di nga jullee? Ma ni ko déedéet. Mu ne ma doo julli? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma di nga woore? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma di nga tuxa? Ma ne ko duma tux. Mu ne ma nii nag nga naana? Ma ne ko duma naan. Ma di nga jàng Alxuraan? Ma ni ko waaw, ndax yaa ma ko digalan boobaak léegi duma ko ba. Mu ne cel ba yàgg, mu ne ma Baay Faal bi demal maasaleel ma fee may jullee te génn ca bitti ban julli ba noppi. Ma dem maasale foofu ba mu ne ner, ma génn wéeru ci permis ba dégg ñuy wax, ma door a dellusiwaat. Bi ma dellusee toogaat fi ma toogoon, mu waxtaani tàmbali comme dégg naa ñuy waxtaan. Sëriñ bi day mas nay julli ci njaareem, jiite mbooloo mi ba mu jàngee fàtte jàng aw saar ba rokkoo tey ci woomum sëgg. Cheikh Rafal dawe ci gannaaw nit ñi ñëw ni ñolog dal koy kott ni nii rek téye ko ba sëriñ bi ni sigit ni sami allahu liman hamida, mu ne cëpp dal ne akasa ab sëriñ dali attan ci biir attan la ci biti, dal daw. Sëñ Fallu moo wax may dégg. Teg na ca beneen boobu du dem ci rajo. Waaw, teg na ca beneen, fàttewuma ko, xam naa ko, waaye du dem ci rajo. Mu ne mas naa amit sëriñ bi yónnee woolu ma, ma dem fekk ko cib néeg mook Cheikh Rafal donc. Ba ma ñëwee si nee na ba mu ñëwee sëriñ bi ne ñokkit ne ko Modou Falilou, ne ma ne ko Mbàkke, mu ne ma añal foofu yaa Ibra Fall te ba noppee fekk ma ci néeg bee, ne dal dem. Ne bi mu demee ma yóotu raxasu mi, raxasu jiñ ko Cheikh Ibra, mu ne ma ne ko ayca raxasul, mu ne ma añal ba noppi jox ma, man duma bokk ak yow. Ne ma ne ko ah xanaa déggoo li sëñ bi wax? Ne ma ne ko ah dégg naa ko de, sëñ bi dafa ne nan añ waaye waxul ne nan bokk, ngay añ ba noppi jox ma ma door a añ.
Ma ne waaw, waaye yow sax dama laa soxla woon bu yàgg ba tey, xanaa tey jii la ma Yàlla may ma mën a wéet ak yow ba mën laa laaj. Ne mu ne Cheikh Ibra ne ma loo bëgg a laaj? Mu ne ko dama la bëgg a laaj, yow mi xam sëriñ bi démb xam ko tey, ndax melokaan wa nga xamoon ca moom ak wii nga xam ci moom tey benn la, wa nga xamoon ci moom démb ak wii nga xam ci moom tey ndax benn la? Ne mu ne ma loolu da nga koy laaj nit, man bu dof laa. Sëñ Fallu ne ko, nee ma ne ko waaw, nga defal ma tontal nit te bañ maa defal tontal dof. Ne mu ne ma bu ma la ko waxee boo lëgee boo ko nettalee dañ la wax ne la kooku dof la. Sëñ Fallu ne ko man laa wax nga dimbali ma defal ma tontal nit te bañ maa defal tontal dof. Ne mu ne ma ndax jàng nga téereem bi ñuy wax Masaalikal Jinaan? Sëñ Fall ne ma ne ko waaw. Mu ne ma jikko yi ca téere boobee ak jikko yi ma xamoon ci moom benn képp la. Jikko yi ma xamoon ci moom ak jikko yi ca téere boobee benn la. Amaa jëmmam ji nag tey jii muuraay gii muy def de laa xamul woon ci moom démb. Ne sëñ Fall ne ma ni ko jërëjëf. Ne ba ma noppee nag jóg dem fekk sëriñ bi ci néeg ba ma waxoon naa ko fekk. Ba ma ñëwee rek di toog mu ne ma lu añ ngeen? Mu ne ko man de Mbàkke añ naa, waaye moom Ibra Fall de moom ma ngay door di bëgg a añ, ndax wax naa ko mu ne du bokk ak man. Ma ne ko xanaa déggoo li sëñ bi wax? Mu ne ma dégg naa ko, sëñ bi dafa ne nan añ waaye waxul ne nan bokk. Ne mu daal def nii loxol mbubb ma dar ko mu ndax Ibra Fallum démb mooy moom tey mi ba léegi rek. Kon gis nga ko, xam nga nit ñi ñi nga xam ne seen arme bépp mi ngi ci nettali aw jàng, Alxuraan ne, hadis ne, kii ne, ku ñu gisul ngay def ni ñoom ñu ne xamoo dara. Cheikh Ibra nag dafa dikkul ngir wane aw jàng, moom dafa dikk ngir wane sëñ Bamba, loolu lañ mooy mission. Man mii sama baay Cheikh Madou Fatma nee na ba nu jógee 14 18 nee na benn bis toog naa fi Cheikh Ibra sa baay fekk ma fa. Ba ma fekkee ne nuyu Cheikh Ibra toog, Cheikh Ibra ni ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko yaaram dégg naa yaag Masamba Njaay wàq ak Mor Talla sa moom da ngeen di way. Waaw, mooy taalif yi yu mel ni sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Moussa Ka daan def, dañ ko daan def yu mel noonu. Nee na mu ne ko Faal daanu jéem de, mu ne ko baleen ko doom, xanaa xamu leen ni jamono ju sëñ Bamba ne dee su fa wane xam-xam. Man kat doom sëñ Bamba day defar di génn, may defar di denc. Damay bañ ku ma ni da ngay roy sëñ Bamba moo tax may defar di denc, waaye doom bu ma neexoon defar génne, baleen ko doom. Kiy nëbb xam-xamam di nëbb xam-xami waa këram, kooku du bindub téere. Cheikh Ibra ay wolof la daan bindanteeg mayaam mayaari jëmb géey ak waaw ak demba yëm ak ñooñi. Jamono ju sëñ Bamba na deesu fa génne xam-xam, baleen ko doom. Ñi ko deful foofi dégg téereb kenn. Alxuraan ak hadiis ak téere Serigne Touba dong moo fi ne, beneen téere buñ fi sukkandikoo dégg nga di ca attewoo munu fee am. Waaw.
Kon ay waxam lañu kii lañu traduire.
Ay waaw, xam naa def nañ ko ci arab. Xam nga nag kiy def loo xam ne tàgguwul borom ba def ko ci loolu, bu cay def dana ci dugal lu ko ca neex. Yonent sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay bindkat yu nekkoon ci moom, ay juif a ngi woon ci biir, ay xadiisam dañ ko daan déformé, dugal ci seen xalaati bopp ngir bëgg réeral nit ñi. Ah, moo tax ñiy nettali xadis dañ la wax xadisu saxiix wala ñun la bii du xadisu saxiix, ah, di la wax ci kii bu jógee ci kii jaar jaar nii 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 wér na, bu jógee ci ñee nag ba teg fa. Cheikh Ibra mission lanu sëñ Abdou Lahat wax. Ginnaaw loolu nag mu ne waaw, dama bëgg nag tey Waxtaan ak yéen ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, wax leen ci lu ngeen musta dégg. Xam naa nag dégg ngeen ci lu bari ba tey. Yàlla sunu borom subhaanahu ba mu bindee suuf, bind àdduna, nee na la fi tàmbalee indi ay nit, la fi tàmbalee indi ay yonent. Yonent bu dikk nag, boo defee sa warugar ba mu mat, sa borom jëlee la fi ba mu soob ko mu indi keneen, ba 120,000 ak 20,000 ak 4000 mate ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom ni beneen dootul dikk te àdduna yemu fa. Xanaa kon ni xam ngeen ni fokk leneen dana ñëw. Ñu ni ko Mbàkke waaw. Mu ne waaw kay, loolee ca la sa borom jekkee ba mu soob ko, mu ne sëq ca jëmmam ji, ni tegg ci kanamam, muy Serigne Touba. Mu ne ko dama bëgg nga ñëw dem àdduna mottali ji liggéey Rasulullahi ba mu doon def te matut. Serigne Touba nangul ko ko, wëlbati ko ne sun borom, waa àdduna de xam nañ ni ab yoon nit dootul wàcc. Su ma demee di woote amaana ñu weddi ma te kon ñu al ko. Maa bëgg nga boole ma keneen koo xam bu demee mu wane ma nu defal la li nga bëgg. Sun borom nangul ko ko, delloo ti ne sëq ci jëmmam ji, ni tegg ci kanamam, muy Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko dama bëgg nga ñëw jël jëmm ji yóbbul ma ko àdduna, waneel ma ko ngeen mottali liggéey Rasulullaay ba mu fa doon def te matut. Lii moo boole ñaar ñii fii. Yéen ñii toog nag dégg ngeen ci diggante bi lu bari ba tàyyi, waaye mën na maa waat ci Yàlla ni lii ma leen wax tey ji ngeen ko mës a dégg. Gaa ñi commencé di sëqate ka di fiif. Kon loolu ci fondement yi la bokk. Cheikh Modou Fatma ne damay bës Cheikh Ibra bu guddi mu ne ñokkit ni nit ki ci sama loxo ne ma ana kii. Loolu sax dama war a dellu ca gannaaw, ndax ba ma koy wax man doog nga àndoon sëñ Talla Modou Mbend moom laa àndal. Nu àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye góor, def nañu ab ay tournée bu yàgg ba ñëw fanaan si Touba Fall mu guddi lool. Ba nu xëyee nu naaje lool ba ca tàkkusaan nag ma ne ko nan dem nuy ji sama nijaay. Nu ànd ñëw nuyu Cheikh Modou Fatma Fall fii ci Touba Fall. Mu ne nu kañ ngeen fi ñëw? Nu ne ko biig, ay danoo guddee dikk. Ah, yéen di def ngeen lu baax, noonu de noo ngi seen alal. Ku nu nangoo jege nag nu jox la ko, ku nu nangoo la jege nu yóbbu ko. Dal ni makkat boo ko gisee mu dof da ngay nemmi ko la ko tax a dof. Bu jaree dof nga dof ni moom, bu ko jarul nga daw ko. Noonu nag lii nu tax a dof ci seen maam daf nu ko wax nu dégg, wan nu ko nu gis.